YouTube channel Jàng Angale ci Wolof. Tey nag dikkaat nañ ak yéen ci beneen anam, beneen bind bu bees mu jëm ci tur yi lañu tuddee countable and uncountable nouns, maanaam tur yi nga xamante ni mënees na ko wàññi. Ndax ci làkk wu mën a doon day am tur yoo xam ne mën ngaa wax ne benn, ñaar, ñett. Am na ci yoo xamante ni mëntu ne, maanaam mbir mi day nekk loo xam ni deesu ko mën a wàññi ci làkk wi. Ni làkk wi tëddoo mooy tax am na tur yoo xam ne noonu la demee. Lu ci mel ne tur yi nga xam ne ay liquide la, lu ci mel ne ndox. Xam nga mën a wax ne benn ndox, ñaari ndox, waaye nag mën ngaa wax ne benn butéelu ndox wala ñaari butéelu ndox. Ni ko noonu, ni ko mel, lu ci mel ne diw tamit. Diw mënoo wax ni benn diw, ñaari diw, mën ngaa wax ne benn butéelu diw. Kon xeeti tur yooyu nag, yooyu lañ bëgg ñëw ràññet la ko. Am na ci yoo xam ne countable la. Countable mooy yi ñu mën a wàññi, comme lu mel ne xale, nga xam ne benn xale, ñaari xale, ñetti xale, a boy, two boys, three boys, ok. Uncountable nouns mooy yi nga xam ni mënee su ko wàññi. Kon ñu njëkkee ci yiñ mën a wàññi, countable nouns. Countable nouns are for things we can count using numbers. Moo tax mu ni la mooy tur yi nga xamante ni mën nañ leen a wàññi buñ utiliser ko ay chiffre, maanaam ay numéro. Countable nouns are for things we can count using numbers, ok. They have a singular and a plural form. Dañu am singulier ak pluriel. Ñoom dañuy am singulier ak pluriel. Mën ngaa wax ni benn, mën ngaa wax ni ñaar ba ñett. Kon yooyu mooy ni ki nga ko gisee ci tableau bi nii. Bu nekkee singular, gis nga, one dog, one dog, ok. Two dogs, two dogs mooy ñaari xaj, ok. One horse, two horses, ñaari fas. Horse mooy fas. One man, two men. Gis nga, man ak men bokkuñu niñ koy liiree. Man mooy benn bi, men mooy yu bari. Gis nga foofu, fii e la, i la, fii a la. One man, two men. Kon gis nga yépp tur wu ci nekk rek dañ koy tuddee countable nouns. Countable nouns fi mu lay dimbalee nag mooy sooy wax léeg-léeg, bu nekkee danga ko jëfandikoo benn, kon foofu singulier lay doon. Sooy jëfandikoo yu bari, mu nekk plural. Nañ jël quelques exemples. She has three dogs. She has three dogs. Am na ñetti xaj. Three, gis nga, three dogs. I own a house. I own a house mooy am naa ak kër. A house, gis nga, house kon mën nañ ko wàññi ndax mën ngaa jëfandikoo article. Loolu tamit benn seetlu la: saa yoo xamante ni si ni mën naa jël article a, xamal luñ mën a wàññi la. Kon luñ mënta wàññi du mën a jël article. I would like two books, please. Gis nga, je voudrais deux livres, s'il vous plaît. I would like two books, please, ok. How many friends do you have? Foofu am na wala am point d'interrogation. How many friends do you have? Ñaata xarit nga am? Gis nga, kon friends, friends. Kon gis nga, countable nouns mooy noo yi nga xam ne tur yi nga xam ni manees naa wax benn, ñaar ba lu bari. Kon yooyu yu mata bàyyi xel la. Kon foofu day jël s saa yoo xamante ni si danga bëgg a def plural bi, day jël s. Loolu moo koy wutaleeg bu nekkee dafa nekk singulier. Ñu ñëw ci beneen partie bi, mooy uncountable nouns. Uncountable nouns mooy tur yi nga xamante ni ñoom duñ mën a jël s, maanaam duñ mën a jël s. Boo ko déggee rek mooy kon mënuñu leen a wàññi, mënuñu wax benn, ñaar, ñett. Lu ci mel ne bu doon wax ndox wala yu ni mel, lépp loo xam ne liquide la, liquide lu ci bari deesu ko mën a wàññi, wala yenn yi nga xam ne ay sentiment lay doon. Countable nouns are for the things that we cannot count with numbers, mooy yi nga xamante mëne su ko wàññi ak tur. Uncountable nouns are used with a singular verb, maanaam uncountable nouns mooy yi nga xam ne mënees na koo jëfandikoo ak verbe boo xam ne singulier la. Maanaam lu ci ëpp verbe singulier rek lañ koy jëfandikoo, doo ko jëfandikoo ak verbe boo xam ne da yor plural. They do not have a plural form, maanaam amuñu Forme pluriel ni ki nga ko gisee woon fee, nga xam mën a wax benn, mën a wax yu bari. Fii moom baat bi ci boppam moom noonu rek lay ñëwee, baat bi noonu lay ñëwee. Jëlal exemple ci yi nii, lu ci mel ne tea muy firi ataaya, air, air mooy air nii rek, rice mooy ceeb, mën wax ne benn ceeb, ñaari ceeb, ok, mais ma nga wax ay pepp ceeb, mais ceeb ci boppam dafa nekk loo xam ni mëne su koo nekk lu ñu wàññi. Knowledge, knowledge mooy savoir, ok, air ñëwoon na, rice ñëwoon na moom it. Beauty, beauty, ok, mooy la beauté, mooy ak rafet. Mu wax ne benn rafet, ñaar rafet, la beauté, c'est ça. Fear, ok, fear mooy la peur, ak ragal. Love, love mooy amour. Money, money mooy l'argent. Information, information mooy information. Sugar, sugar mooy sucre. Kon yooyu noonu ay yennat la ci ay waat yi nga xam ni mënee su ko wàññi, ñu leen tuddee uncountable nouns. Lu ci mel ne anger, anger mooy la colère, mun wax ni benn colère, ñaari colère, mais anger, c'est comme ça. Am na ci baat yoo xam ni deesu leen mën a compter, waaye nag am na yeneen yoon yu ñu leen mën a jëfandikoo. Dañ ñëw ci détail boo leen bëggee wax, maanaam bëgg ci wax benn quantité, lu ci mel ni a lot of, a lot of, ok, wala a few of. Yooyu mën nga ko faral di jëfandikoo ci yu ni mel. Nañ jël quelques exemples ñu xool. Can you give me some information? Gis nga, some, quelques informations. Gis nga, kon fii information du am s, c'est très important. Some information about uncountable nouns. Xam nga maa jox quelques informations ci uncountable nouns. He did not have much sugar left. He did not have much sugar left. Amul, desewul lu bari ci sucre, desewul lu bari ci sucre. Kon yooyu moom mooy li leen indiloon tey ci seen bind bi di programme bi di jàng anglais ci wolof. Ñoo leen jox dig daje ba beneen yoon, di sàkku ci yéen ngeen abonné ci seen chaîne YouTube bi, di leen gërëm. Goodbye.